Seydina Mukabaro yaa jara wóolu.
Boona jaadala fi diinihi wa hazimay ma.
Xaadimu Seydina Mukabaro yaa jara wóolu.
Wasalliman ya rabbi ya alal xitaami lanbiyaay ma.
Xaadimu Seydina Mukabaro yaa jara wóolu.
Ay ca mbokk yi internet di ñuy seetaan à travers Thiaroye ITV, ñu ngi leen nuyu seen tur ak seen sant. Waaw, amati nañ mbégteeg bànneex di leen dalalaat seen émission Kaay Ndogu, comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag dañu ñëw fi nga xamante ni moo di Yëmbal, seet si ki nga xamante ni moo di Basirou ak mbooleem mi mu àndal di joxe ndogu fii ci Yëmbal. Waaw, mu yemoo ak 20 fan yi nga xamante ni moo di su Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñoom ñu koy màggal fii ci Yëmbal, joxe ci ay ndogu, yaatal ko ba mu yaatu, daal di jël bés bi daal di koy dippee ki nga xamante ne moo di Baye Aziz Fall. Dañuy dugg ci biir rek xool Basirou ak mboolem ñi mu àndal nan la ñuy joxee ndog yi tey fii ci seen émission Kaay Ndogu. Maaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Tur beeg sant bi nan la?
Aji lay. Waaw, man avant tout sama borom kër Lamp la tudd, Maam Seera Fall. Kon man bis bi war naa cee mën a teew, rawatina ak Bas, parce que Bas suñu càmmañ la, mu ñëw di woote guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall muy 20 fan ci koor gi. Kon rafet na ñun ñi ay soxna ñu ñëw jàpp ci, looloo waral loolu. Waaw, loolu am na parce que Bas jeune la. Bu ko neexoon tey ji fekk ko ci leneen, mais da kaa fekk ci li neex Serigne Touba mu ciy dox di ci wax. Ñi ngi koy ñaanal ci barke Seexul Xadim, Yàlla na ko gën a man chaque at mu gën a yokk, di ko gën a man di ko def.
Ñu ngi lay fay. Maa ngi tudd Papa Ndiaye, bokk daara Touba Fall bi Yëmbal bu Alaaji Abdou Aziz Fall. Jëriñ di Souleymane Sène nekk nii sama wet. Maanaam boo gisee ñu teew ci bésub tey bi, Yàlla dafa dogal ñu nekk ay Baye Fall, bëgg ñu te gëmuñu, wóoluwuñu, yaakaaroon ku dul Cheikh Ibra, di ko jaaree ci Alaaji Abdou Aziz Fall. Maanaam ñi nga gis suñu ginnaaw nekk suñuy wëllëre, ñu dëkk fii ci gox bi Yëmbal, ñu tudd Xidmatul Xadim, jëriñu di Bas, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar. Yàlla dafa dogal ñoom saa bu ñu amee lu mel nii rek dañu siy woo jàppale leen ci bés tonde sax lott nañ, wante dinañ def suñu kéemtalaay kat. Loolu moo waral suñu teewaay ci bés bi.
Asalaamaaleykum soxna si, maa ngi.
Maaleykum salaam, ñoo ngi siyaar.
Tur bi ak sant bi nan la?
Kumba Baaw. Ah, bis bi de bisu Cheikh Ibrahima Fall la, 20 fan ci weeru koor bi ko Sëñ Tuubaa nanguloom njébbalam, ñu koy féete chaque année. Bi mooy huitième édition boo xam te ñoo koy def fii ci Yëmbal jàkkee Ndaween, ànd koog tout tànk yi ak Baye Fall yi ak Yaay Fall yi. Ah, maam Cheikh Ibrahima Fall lamp moom mooy lamp ngëneel bi Bamba taal. Cheikh Ibrahima Fall lépp lépp lu ñu xam ci Sëñ Tuubaa, ñun bu ñu muccee tey jii Cheikh Ibrahima tax. Moo tax ñun chaque jour dañuy xëy ci di ko màggal, di ko kañ, di ko bàkk, ndax lépp moom la. Tey bu ñu taxee rek Cheikh Ibrahima tax. Te bu doon Cheikh Ibrahima tey Bamba dina réer ba dem ñibbi, duñu ko yëg ñun ñii. Moo tax ñu ay ndaw lool di ko màggale fii ci Yëmbal jàkkee Ndaween. Tey bis bii nii lépp lañ lépp Cheikh Ibra ñoo gën a kontaan. Ñi nga xam te ni nii lépp lu ñuy def rek maanaam Cheikh Ibra dañu koy dolli. Ay jeunes lañ, mais mënoon na dem feneen wala nga def leneen, suñu alal du ko dugal ci leneen, mais lii Cheikh Ibra tax tey jii ñu jël ay ndogu di ko berndeel ñi ñi waaye Yàlla yi nekk ci tali bi nga xam ne ñoo waroon ndogu seen ndogoogu.
Comme sëñ Basirou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, noonu lay jërëjëf Serigne Touba, jaral ak Maam Cheikh Fall, Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, Maam Cheikh Fall loolu lañ bëgg de, te yow yaay Fall nga, boo ko waxee am nañ ci firnde. Ñun kontaan nañ de, te bëgg jaam ñi buñ kontaanee rek moom mu kontaan. Waaw, loolu tawfeex la rek, Serigne bi moo ñu dimbali nii rek, mais du suñ jàmbaar di ni muy demee nii. Waaw, daaw ñoo nga fi, ñoo la déwén dina am leneen, te Yàlla xam na ne waaw sant nañ bu baax daal. Waaw, daanaka sant nañ comme quoi ku daan rey, ku daan jënd kilo café rek, ren nga ñëw jënd sa nag bu rëy. Waaw, ñun sant nañ Yàlla bu baax. Serigne Touba tànk kanam rek la am, ku ciy nekk te gisoo sa bopp ci kanam wala nga yor mbir demul ci kanam, yow boo weetee xam nga lan moo ko teree dem ci kanam. Ndogu yi di ñaan Yàlla, waaw, ci barki Maam Cheikh Ibrahima Fall mu nangul na ko, te bu ko nangoo Yàlla na ko ful, te bu ko fulee Yàlla na ko def fanu Sëñ Muntaxa Mbàkke rek mu yàgg fi. Waaw, bis bi nag damaa laaj de, Ba Aziz laaj lañ ko duppee. Daaw da nga fay ñëw ma ne sëñ Ndiaga Diop Baye Fall lañ ko duppee, nekkul ku ndaw. Ren ñu ñëw ñu ne ba Aziz Fall, Aziz Modou Moussa Fall mbaa Yàlla mi kooku lañ ko duppee. Kon mu demee nii, mu demee nii rek, nu mu mënti demee rek warul bett kenn, te dañ ne Baye Aziz Modou Moussa Fall Maam Cheikh Ibrahima Fall, kon day mel ne bis bi daa delluwaat ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu demee nii nag di sant waa kër Baye Aziz Fall, waaw, waa Touba Fall ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di jiital ci sant jëwriñ Souleymane ak jëwriñ Pam Ndiaye, ñoom jàpp sa ñoom Fallu, di sant nag ñi ma àndal, ndaxte boo leen may ku ne rek bu jàppee ne man la rek, man moom xam naa ne du man, sëriñ bi la. Waaye sëriñ bi damaa booleeg ñu am doole, damaa booleeg ay jàmbaar, boole maag ay cuune ñu nekk sama ginnaaw. Amaana man temps bi am nii sax taxaw di wax amuñu ko, man maay taxaw nii di wax, di noppalu, di wax ñu may gis, Yàlla xam na ko. Waaye loolu moom la, moom la. Waaye ñooñu maanaam ñu ngi ci liggéey bi di ñu jàppale, di ñuy jàppalante bu baax a baax, di ñaan bu déwénee mbir mi Yàlla na yokk saa su ne daal, na yokk rek. Bis bi maanaam daa am luñ ci dugg muy nurul xaqi, mooy leeru dëgg. Leer moom bari na ku nekk ko koy def, waaye leeru dëgg loolu Maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo ko yor. Bisub dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Ibrahima mooy rëy pexe.
Pexem boobu nag ñun dañoo bokk ci loolu. Cheikh Ibra moo pexe ba ñun ñu melal neneen, tey mu ñëw def nii. Waaw, buñ suñ yëngoo sax mu mel ne danoo saf xorom, te Yàlla xam na ne ñun danoo lewet. Waaw, tawfeex de gën a yàgg gën a wér.
Waaw, maa ngi tudd Soxna Bintu Diop. Waaw, ndogu yi moom macha Allah, xanaa kontaan rek, xanaa kontaan rek. Wax dëgg fa Yàlla, ñun moom amuñu lu dul Cheikh Ibra ba ñi nga xamante ni ñooy def tey ndogu yi invité ñu ci, tuddee ko suñu wasila muy borom Xayra Fall. Kon duñ def lu dul ànd ceeg ñoom bégte kontaante fa Yàlla. Ku ni ndogu 20 fan ni Baye Fall fa Yàlla, ñun moom kontaan nañu trop macha Allah, parce que amuñu seen fay, amuñu seen fay. Lii li mu rëy rëy rëy, bis bi ni mu toll nii rëy macha Allah, nga jël maam Baye Aziz tuddee ko ko, kon ñun amuñu seen. Ñu ànd ceeg Baye Fall yi ak Yaay Fall yi, wax dëgg fa Yàlla ñu ay jàmbaar trop. Ba léegi suba ba léegi ñu ngi ci wàccuwaay beeg yëpp. Ñun daal kontaan nañ daal fu kontaan yam. Billaahi wallaahi.
Waaleykum salaam soxna si, maa ngi lay fay bu baax. Waaw, man nag Ibrahima Sène laa tudd, maa ngi dëkk Malika. Waaw, comme nun koy defee rek année bu nekk, ndax maanaam kenn ku ne xam ne moom yoonu Serigne Touba moom ndogu moom Baye Fall ñoo koy joxe. Donc ki aaye tey nag ndog yi doon sama jëwriñ, doon sama mbokk taalibe, doon tamit sama goro, ndax moo takk sama doom bu jigéen. Donc nag chaque année damay ñëw fii nii di leen jàppale si ndogu yi, ba tey jii tamit mu ñëwaat. Waaw, bis bi nag doon bés boo xamante ne bés bu màgg, bés bu rëy, ndax lii mooy ndamu Baye Fall yi. Maanaam Baye Fall boo gis, maanaam bés bi mooy bésam, ndax ñun dañu askanale ci maanaam ñàkk a julleeg ñàkk a woor ngir Cheikh Ibrahima Fall. Kon bés bi moom kenn ku nekk da ca war a rey boppam, rawatina ñun Baye Fall yi. Moo waral sunu teewaay te it nag teew ak sunu doole ak sunu ñaq ak sunu xam-xam. Di ñaan tamit sunu borom mu ñu booleeg maam Serap Fall mu nanguñ sunu taalibe. Waaw, lu ñu ci def déwén rek, lu ñu ci def ren rek, déwén mu gën a yaatu daal. Waaw, maanaam daal di leen tamit di leen ñaanal Yàlla defal leen ndam ci liggéey bi daal, ba maanaam balaa déwén ngeen yokk bu baax ci dooley maam Serap Fall aboori jaalullaahi. Jërëjëf yaay Fall bi, jàmm xewal rek.
Way di la delloo ziar bu baax soxna Ndeye. Waaw, di ci am contentement bu baax a baax a baax rek, di gën a gëmaat Serigne Touba, di ko gën a wóoluwaat, ngir maanaam ku ne gis na maanaam gars yi ni ñu joxee ndog yi. Daanaka mën naa ne képp koo xam te ne nga doon dingat maam Serap Fall ci ñàkk wooram yu mel nii war na mën a tax sax nga teeyaat ci, ndax xoolal maanaam ndongaam yi, ndawam yi, ñi ñuy bendalee doomu aadama yi depuis koor commencé ba léegi. Xoolal Touba tey, xoolal Mbàkke tey wala Njaareem, fu ne Baye Fall yaa ngi jël ndog yi di ko yóbbu. Wax dëgg Yàlla loolu moom dañ ci am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaanal Bas, di ko ñaanal bu baax a baax, ndax li mu taxawal yombul ko ni ma ko waxoon daaw. Di ñaanal tamit ñi nga xam te ne ñoo koy jàppale, ndax moom mënul dem moom kese. Waaw, gars yi ci jàpp yëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal, di leen wax ñu gën a góorgóorluwaat, ndax xam ne li yombul. Daanaka mën naa ne beneen tàndarma rek nga jox ko nit mu dog, bu ko ci Yàlla gërëmee, ay doomu aadama doomu aadama rek mën nañ see texe. Kon yal nañ ko Yàlla nangul. Waaw, di ñaan ñu fekk ko ay déwén, ay déwéni déwéni déwén déwén ba suñuy doom di ko def. War na Serigne Touba Mbacke. Waaw, di ñaanal Bas bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal bu baax, di ñaanal soxnaam jàmm, di ko ñaanal képp nga xam te ne tamit yaa ngi koy jàpp ci liggéey bi. Ñu ngi lay ñaan yàlla na Yàlla boole fay yu lépp ci barke Serigne Touba.
Seydina Mukabaro yaa jara wóolu.
ونجادل بدينه وهزمه ما
Seydina Mukabaro yaa jara wóolu.
وسلما يا ربي على الختام الأنبياء ما
Seydina Mukabaro yaa jara wóolu.
ومسلما
Seydina Mukabaro yaa jara wóolu.
وصل يا زنخمتي.
Mbokk yi, xarit ñi seetaan tey seen émission Kaay Ndogu, gis ngeen ni mu demee fi nga xamante ne moo di Yëmbal. Waaw, ñu seet si woon Basirou ak mboole mi mu àndal doon joxe ndogu fii ci Yëmbal. Waaw, gis ngeen ni ñu ko joxee. Képp koo xam ne rek ndogu fekk na la ci yoon bi, jox nañ la ko, nga daal di ciy ndogu, daal di ci yëg sa bopp, daal di ciy gis sa bopp. Waaw, mu yemoon nag 20 fan yi nga xamante ne moom moo tombeek gani si ki nga xamante ne moo di Cheikh Ibra. Waaw, ñuy am mbégte bu baax a baax a baax rek di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a bàyyi seen temps toog duñu xaar di ñu seetaan fi nga xamante ne moo di Thiaroye ITV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ne rek yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Jàppal ma jàpp rek nga daal di mën a avancer, daal di jëf li nga xamante ne moom nga bëgg. Nee naa la képp ku ko lebal benn mu daal di lay fay fukk. Kon ñu ngi wax jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di leen jox dig daje nag ëllëg incha Allah ci beneen koñ ak yeneen i jeune volonté yi joxe ndogu ci seen émission Kaay Ndogu. Du ma fàtte laay nag sama cadreur bi nga xamante ne moom lay àndal saa su ne ci liggéey bi, ak ki nga xamante ne mooy féete ci montage bi muy ab sondong. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, jaa ngeen jëf.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.